Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare bu baax, rawatina yéen ñi topp ci seen bi da Asrar 313 TV. Ñoo ngi sàkku ci yéen ngeen gën di abonné ci seen bi, day partage vidéo yi te di ko sam, ndax loolu bokk na ci tax vidéo yi gën a mën a yaatu ba ñëpp mën cee jot. Su ko defee njariñ li mën naa gën a yaatu. Tey nag dañoo bëgg a jàngalante ak yéen listixaar avant mariage, comme ça bu fekkee dafa am koy bëgganteel, wala nga am koy génnal, koy àndal, wala sax ngay bëgg a dugg ci mbir, njaay la, tukki la, examen la, yoon wooy waajal sa diggante ak nit ki, ay wor dina ci am wala du ci mën a am, lépp danga am ndigalul xool ko bala nga cee dugg. Loolu nag dañ cee bëgg a laabirante ak yéen pour nit ñi ngeen gën koo fonk bu baax, gën koo bàyyi xel. Balaa loolu, ku nekk xam na ne waxtu wii ñu nekk waxtu examen la. Moo tax ñi ngi ñaanal mboolem kuy def examen, Yàlla na suñu borom def nga am. Ci biir loolu def nañ ci ay bic yoo xamante ni dañ cee def ay ñaan yoo xamante ni ñaare képp ku ci am, suñu borom mën na laa boole ca juróom ñi nga xamante ne ñooy jël première, cinq premières yi. Te bic yooyu dañ koy joxe rek. Ñun Touba la nekk, waaye képp koo xamante soxla na ci, mën nañoo fexe ba mu jot ci. Li ñuy gën a yombal nag mooy moom ci jëmmi boppam, bu fekkee ne nekkul Touba, mu fexe ba am mbokk mu nekk Touba, wooteel ko, ñëw jël sil ko ko, yónnee ko ko. Loolu dinañ jàppale lool. Su ko defee nag ngeen di xollu seeni mbir ak seeni jafe-jafe ak seeni gàllankoor, lan moo ko waral. Gis nga listixaar gu am solo, listixaar gu jaar yoon, bu ko nit ki xasee def ba pare, daf koy dimbali ci àddinaam lu baree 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 bare. Doon na war a teg tànkam fenn sax, fekk na foofu loraange la, listixaar leeral ko.